Doomi takkoo yi ñoo sonn. Yaay doomi takkoo yi ñoo sonn, ñoo sonn. Yaay doomi takkoo yi ñoo sonn. Ay, yéen sonn ngeen, doomi takkoo yi. Kii doomi takkoo ji, ndeysaan, ñoom waa APR dañoo jël jour bi Macky Sall di génn palais, mooy jour bi ñu bloqué Abdou Mbow, mooy jour bi mu waree génn dina mottu alal suñ palais bi, te Jomaay bunge ko ne ko fii laa mën a yem. Bi mu génnee sol xaftaanam bu weex bu tilim boobee te yëg ca 4-4 ba, saaga ya koy booy doon saaga ndey ca jour boobu la jël montage ko ak image su Colobane bi démb. Booy ñun ñoo ne ci réseaux sociaux yi, dem leen wuti leneen. Léegi amatu leen ku leen saaga, da ngeen di monter sa saaga. Muy jéem a defal xel moom ñu koy diul sax, xam na ne day duul, te lii mu teg, lii mu montage, xam na ne ay duul la. Moom mii xam na ko de, waaye day jéem a defal boppam naan day ree di ree. Yaa sonn booy, lii dañ koo fekkee bi booy yi daggal sa bàyyi Macky Sall, dañ koo fekkee. Dem leen ngeen diglu ji vidéo boobu.